Jigéen joo xam ne du la yëkkati xaalisam ba jox la ko te defu ko, musu ko def, bu ci dugg, bu ko takk. Waaye jigéen joo xam ne boo defee projet yoo xam ne dalay avancé loo te nanguwul jël benn yoon dërëmam def ci, dama ne bu ci dugg. Ndax jigéen mën nga sax di tëdd ak moom, mu di la ubbil boppam, jox la awraam, jox la yaramam yépp, fekk xolam nekkul ci yow te yëkkatiwul tamit, yéenewu la dërëmam. Même boo dee àgg ci xolam bi sax, bu ci mës a dugg. Liy prouver ni jigéen ki ku la bëgg la, ku la fonk la, mooy mu génn xaalisam jox la. Boobu nag moom, xamal ni ku la bëgg la. Ñi nga xam ne dañu bëgg néegu sëy te Yàlla rek tax, waaye sutura lañ bëgg. Sama compte Maître Maimouna Show, numéro Expresso baa nga fa, da ngeen ko jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, comme ça su ma paree dinaa leen wax nan ngeen di def ba bokk ci privé bi pour am soxna yu baax wala jëkkër yu baax.